Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la folli.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag àndale leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Rek teg bëm ma ñëw.
Kon nag mbokk yi, gis ngeen ñu ngi nii Prestige Food. Prestige Food kenn du ko laajtee ci. Dama ni képp koo xam ne yaa ngi préparé korité, bëgg sa korité neex, am lu baax, yaxanal sa poos, àndal ak Prestige Food. Bàyyi leen grande surface yëpp, ngeen préféré fii. Kees waa yëpp fii la ñuy nduggee. Boo bëggee ceeb, boo bëggee diwlin, soo bëggee soble, lépp loo xamante ni ndugg la bu jëm ci wàllu korité bi, ñoo ci gën a gaaw te ñoo ci gën a baax la, ñoo ci ëpp qualité, te liñ lay jaayee prix bi day baax lool. Ñëw leen ànd ak Prestige Food. Fii grande surface la comme ñeneen ñi, te consommation locale la ñu wax. Gars yi, ànd leen ak Prestige Food en face complexe Dernier Brottier. Kees yëpp xam nañ ko, moo xew ci jamono, kilifa yëpp fi la ñuy nduggee, kees yëpp fi lañ préféré. Kon ànd leen ak Prestige Food, neexal seen korité. Man Serigne Ngagne ak tous les artistes, fii rek lañ préféré. Yéen nag gaaw leen gaaw ngeen ñëw Prestige Food.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Ndaama ñëwal yow. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Bijou, Bijou, kaay, dama la soxla. Faal, Faal, wal ma Ousmane. Faal, kaay, dama la soxla. Wal ma Ousmane, c'est kii fa Ndaama, Ndaama, ñëwal waay yow. Ah, ñu ngi nodd, damaa bëgg a dem ca jumaa ja. Waaw, maa la woo.
Nit di ma déranger laa gën a bañ. Keroog waxoon naa la ko fii.
Fall, dama la soxla. Fall, génn si leen, acca le acca wane si, ñëw leen, dama leen a soxla. Yow wàccal fii ma wax ak yow. Ah, ginnaaw ay jàmm. Ousmane, na ngeen def?
Maa ngi fi rek.
May nañ ci jàmm.
Ça va bien.
Fël noo leen def? Alhamdulilah.
Ma toogaay nag, damay dem ca jumaa jee. Maa leen woo rassemblement. Woo ma pour négocier, pour ñàkk soble wala diw wala ay ginaar wala lu ma korité, ñàkkul ma ko. Yàlla xam ne ñàkkuma ko ak waxtu wi, ndax lépp doy na ma. Lu ma bëgg lu ne sama soxna si mi ngi koy indi. Lenn nag xamal naa leen ko, dañoo woor nekk ci kër gi booba léegi, ñu woor ci 30 fan daanaka di jihaat, di jihaat ci kër gi, jàmm amul. Ñun fi ne nii, est-ce que sa koor gi nu koor Yàlla dina ko nangu? Dañ koy ñaan rek nga rabbana nga nungul nu ko, ndax munoo woor ba ngoon 30 fan, xuloo xeex, jàppal bàyyil, gën a lent bi, xuloo xeex ba tey. Yàlla na ko Yàlla nungul. Waaye nag li tax ma woo leen, dama xam ne mag laa, yéen a waroon a raam baalu maaq, waaye rëy ngeen nde rëyu ma. Man bàyyi mag laa, làq naa 85 ans, waaye tey maa raam woo leen, ndax lii dama leen di laaye biir, baalu leen àq. Faal, baal ma àq.
Baal naa la.
Lépp lu ma la defoon, jéggal naa la.
Baal naa la.
Lépp lu ma la defoon, jéggal naa la.
Jéggal naa la.
Lépp lu ma la tooñoon, jéggal naa la. Sama jabar, baal ma àq.
Baal naa la.
Ndax suba la ñuy wari lekk suñuy ginaar, noos suñuy sawarma, lépp ñuy lekk. Bëgg naa bu dee da ngeen fi war a ñu ànd defandoo ko. Ñàkkuma soble nag, ñàkkuma diw. Bu leen dee ne ñàkk a tax ma leen di woo pour négocier pour ngeen may ma ko. Wasalaam, wasalaam.
Mbaye.
Waaw, damay dem ki jumaa ja de.
Waaw, da ngay dem jumaa ja.
Waaw.
Mais it am nañ fu lay boo ñu woowee.
Waaw.
Wax wax ju rafet ji.
Waaw.
Ci weer bi ndeyam yuum nañu ba defuñu ko boobu ba léegi.
Waaw.
Da ngay am assise déglu ñu.
Gaawal, damay dem, waaw.
Waaw, da nga may déglu rek.
Waaw.
Ndax lii moom la ñu waroon débuté, mais li waral xuloo beeg ŋaayoo bi yëpp ñaari mbir rek la. Diouf mi samp kër gi.
Bu kenn fàttali ko, fàttali rek coow amaat. Bul fàttali Ousmane, bul fàttali.
Non, damay wax rek. Damay wax parce que daaw nii la demee woon, ren mu demee nii, bu déwénee it nii lay demee. Tant que jikko yi changé wul.
May ma ñaari kàddu.
Na xale yu jigéen ñi changé seen jikko.
May ma ñaari kàddu.
Diouf moom it changé jikkoom, bañ a seytaane.
Na xale yi mag Respecté mag ñi.
Kër gi am jàmm.
Bëgg mooy gis nga Ousmane, ñaari kàddu rek nga may may, dama la koo ñaan. Gis nga nii laa defoon day yokk sàgganu. Li fi jaar yëpp nañ ko teg ci ginnaaw. Dégg ngeen li ma leen wax bu baax. Man nag li ma mën a wax bari na, mais du ma fi nekk di ko wax, parce que man lu ma romb romb naa ko. Li ci sama kanam rek laay visé. Dégg nga li ma mën a wax fii nag mu ñaaw, ma nettali leen ko bari na, mais du ma def yooyu yëpp. Li ma bëgg nag mooy képp ku ma ameloon ak Baal ma ak.
Na nooy. Na nooy.
Baal naa leen ak.
Na nooy.
Li sii di naan na nooy.
Waaw, na nooy rek.
Baal naa leen ak. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Amiin.
Ndax suba bésu mbégte la.
Jërë nga jëf, jërë nga jëf, mën nga demaat, baax na, baal nañ la.
Mën ngaa jël ay bagaasam te ñibbi seen kër.
Demal, demal, baal na, dem
Ngaa ñibbi de.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na, dem leen rek.
Mission bi nga fi doon dox kay mat na, mën ngaa ñibbi.
Loo defee amaat, dem leen, dugg leen. Boo leen ko commencé rek day amaat.
Yow sax dama laa soxla nii après.
Aw benn problème.
Seetaan télé ah.
Loo ko soxlaa, loo ko soxlaa te mënoo ko amal jëkkëram. Dugal, maa ngi dem. Maa ngi dem. Wuy ma kii ndama defal ma jinjeer waay.
Korité oblige.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama
Yàlla nag def na kër gi maa fi mujjee ñëw, mais kontaan te bi ma am ak sama xol bi ni mu seddee moo waral tey muy dernier jour koor ma ne naa leen ko invité ndogu ndax xol bu sedd. Yàlla dogal loolu. Man daal yéex a ñëw rek ci kër gi laa fiy jooy. Di gërëm sama xarit bi bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne bu dul woon ak moom bànneex bi ma nekk di dund nii dina ma rëcc, te bu ma rëccoon rek du baax. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm it aawa yaay, ndax mënoon naa ñëw mu bootee ma lañ set ba paaka, mais damaa ñëw mu boot ma ba ma ne nongu ci kaw, mu roggantee ma sëru tënk. Vraiment aw ma sa fay aawa yaay.
Loolu du dara, loolu du dara.
Jëf bi rafet na, taxaw bi rafet na. Maa ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Du dara, du dara. Man tamit maa ngi lay gërëm di la sant. Waaw, ndax li nga wax nii man maa ko waroon a wax, waaye dafa fekk ne rek danga ma cee jiitu. Dangay xale bu baax, Ndax dañ ne xale bu loxoom setee mën a bokk ki mag.
Dëgg la.
Te bi nga ñëwee dangaa bootu sama ginnaaw. Waaw, bañaloo ma dara. Wax fa dëgg Yàlla, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant encore. Waaw, daama ku baax a ngi nii.
Ndeysaan.
Jox na sama cër, teg ma sama place, jox ma sama gëdd.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Manqué wu ma dara, rëccuwu ma nag li nga doon ñëwee ci kër gi. Kontaan naa lool ci yow. Moo taxoon ma ni tey jii bu ñu toogee ñu nekk nii famille, dama koy wax fii ñëpp di ko dégg. Waaw, siggil na ma, sagal na ma, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, yaa baax rek, yaa baax de.
Man de juufa ñu ko bàyyi, kenn tooñu ma, maa tooñ sama bopp. Man mi fekk geeru jàmbur, ma ne maa ko koy geeral, waaye loolu jeex na tey. Yow moom sa problème di nga si wéete woo. Nii laay toogee di la seetaan yow yaay.
Yaa yey de njuuma daal lu mus loo sant mu ne wele. Réew mi daal nit ñi dañuy cuub bu mel ni heure bu leen neexee doon jaune, bu leen neexee doon rouge.
Yow sa yaay ngay waxal de, sa yaay ngay waxal.
Yow xam nga lu ma bëgg, yow nga ma naan garabu maandu ci man.
Ah.
Dégg nga ma?
Man sa bàjjen.
Yow xaw ma de, xaw ma sax sama lan nga.
Ah, jërëjëf.
Foofu nag laayam ak yéen ay wax nag laay bañ. Bëgguma fee toj butéel, bëgguma fee toj kaas wala may fëlëx croissant.
Ndey tëjal butéel.
Wax naa ne lu mel ni min na te seen wax na ngeen ma ci génne. Noonu di jalax-jalax buñ ma tuddaat seen wax. Foofu nag laayam ak lépp man la nag. Lu jig njaag maay njaag. Yow moom souffrance moo lay dundal, yow naqar moo lay may yaram, moo lay may tee. Léegi nekkal sa naqar, man maa maanu si yow. Bëggatuma sa dara.
Yéen a ngi juum de, ndax seen yaay bu nekkee ci naqar ngeen nekk ci naqar te ngeen bañ koo seetaan. Yéen a ngi seetaan loo leen xamul de.
Eh eh eh, yow xoola, xam nga lan la, modéré sa langage maa xalaat.
Waxuma ak yow.
Dañ lay dugal ci famille rek nga daal di ci ruutale noonu. Nit du duggee ci famille jàmbur nii.
Ma sama jaam famille bi ëppale woo ma ci dara.
Moo kii kat xamul fi muy taxaw. Xam ngeen lan la. Allah may ma tuuti ndax ñii nag wax ak ñoom a ngi bëgg a jot. Gis ngeen, gis ngeen, charu Ramadan la ñu wax, weeru jàmm, weeru salaam, ñu di ko jeexal ci tey jii. Guerre yi nekkoon ci àdduna bi sax teg nañ seeni ngànnaay ngir weeru koor wii ñu nekk, muy weer woo xamante ne ni si suñu borom ko njëkk a màggal. Tubaar fakàlla macha Allah, ngeen war a mën a roy ci seen yaay ji ngeen xamante ne ni si ba mu toogee ba tey jógul, dawul na ci seen ginnaaw papa ji ba ngërëm lii mu am. Billaay man mi bu ma ko amoon damay sant, damay fecc, ndax ku ne sa ngërëmul jëkkër ngay wut, ndax moo lay jàllale àjjana. Mbaaco, dama bëgg nga xam ni ñii say doom la ñu. Gannaaw bi ndey mii nekkee sa xarit ba tey nga dugg ci biir kër gii, ndax li tax ma ne say doom lañ, yaay jàll ci seen ginnaaw baay. Kon tubaar fakàlla macha Allah, sotti ceeg def ci la. Fi mu ne kat doom ju fi judd ñu bokku sant, kenn mënu ci dara. Deret jaxasoo na ba pare, deret jaxasoo na ba pare. Ah, ànd leen, joxante leen loxo. Ah, ku nekk saafote, ku ne xam na ni moos maa dàq ger ñëpp, maag seen baay fu naaw nan fa, fu ne it jaar nañ fa, te ba tey ji wàccu ma ko. Saa yu ma dajeeg moom yëg ko, weñ ko nib sab, dama koy sab ni weñ, du ma ko may dara. Waaye nag tubaar fa kàlla nag, bu lépp jeexee nag ñoo bokk lépp, te réew mi tamit nag benn bopp la, kenn mënu koo xam ñaar. Joxante leen loxo. Yaay booyam nday duña.
Li mu ci bëggoon a wax.
Nga baal ma Diouf, mbooloo mi yéen laay waxal, ngeen dimbali ma rek, samay bëñ baaxul, banaana bi bu ko gën xëccoog man. Wasalaam.
Xamoon naa ni yëfu baadool dina ko fi wax. Yow waxu lekk rek, sànq yaa ngi naan sa jabar na roñ yi tegal lu ko fii, loolu du fulla. Nañ wax liñ fi andi, dégg nga? Li ma bëgg mooy xale yi nañ jug tuubal kii. Waaw.
Ah kay.
Jug leen ngeen tuubal ko.
Wax na dëgg.
Kii.
Yow da ngay exiger wala lan la?
Exiger wu ma, li may wax mooy dëgg. Waaw.
Comme day ñaan dañ ko.
Waaw, looy mel ni tëggkatu taaxuraan noonu naan jug leen tuubal kii.
Ay Ndeye Ndiaye.
Xasuma damaa tagg, xasuma damaa tagg, loolu ci laay tedd.
Lii rek la lay bàyyi.
Waaw, ngente naa ci ñett nit.
Ngeen may ma tuuti rek.
Waxal.
Ma sànni ci kàddu.
Yow.
Ñu ñëw. Nañ na kenn ku ne wane boppam. Mais jotaay bi ñu nekk laajul loolu. Ci weeru koor lañ nekk. Dog jot na. Lii teraanga la. Ku la defal lii bañu la.
Dëgg la.
Mbaaco mii génn xaalisam. Def teraanga yi. Ne ñi ñëpp daje. Tey famille bi am na ñu fi nekk. Am na ñu fi ñëw te bokkuñu ci famille bi. Mais ku ñu fi fekk ñu toog da nga naan ñëpp famille bi lañ. Yow mii, yow Fall, bokku ci famille bi yow.
Déedéet.
Da nga bokk ci famille bi. Yow mbaa ci famille bi nga bokk.
Waaw kay, moom ci famille bi la bokk ndax sama jëkkër.
Waaw, mën nañ ko cee boole waale.
Ci la bokk.
Kundum mii ci famille bi la bokk. Ah.
Mais tey ku ñu, waaw, mais ku ñu fekk ñu toog tey, da nga naan ñii ñëpp waa famille bi lañ. Tey nag bisu waxante lu baax la, waaye du bisu xuloo. Gis nga kii ak li ko Yàlla di jox teraanga yëpp, ak li mu def ci kër gi yëpp, bala ma kaa waxal lu baax tey kii laay waxal lu baax.
Déggal loolu.
Ndax moo fi xaar naaju tàggiw ba ker gi suddu gi fekk ko.
Dëgg la.
Ñaar ñii judd ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Ma ànd ak ñoom bañ toll nii ñu toll.
Dëgg la, te dara ñaawul.
Kon nag tey ñu ñëw, dama naan la nga baal ñu àq.
Baal naa la.
Ndax bisu baalante àq la.
Baal naa la Diouf, baal naa.
Dama naan la nga góorgóorlu. Ndax li nga fi muñ doo fi muñaat lu toll noonu. Ndax dund la ak dee, te bàmmeel ak ñuy xaar. Kon lépp lu ñaawoon war nañ ko mën a rafetal ba la ñu dugg bàmmeel.
Billaay yaay gor.
Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Ma kii tey jii nii, ma ni nit ñi lu ñu mënta séddoo nan ko bokk. Kii ay journaliste dugg nañ ci biir kër gi. Geer na ma fu ne. Waaye ak lu mën a xew fa ñu mujj mooy ñoo xam ni ñoo bokk deret.
Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu.
Léegi nag bàyyil jooy yi.
Mbaay mi lan lay xaar ci jooy? Jooyal.
Fall. Ma bëgg a wax benn affaire. Xale yii, sama xamante kii ci ñoom la jaar. Yàlla mi dara tawul di dogal def lu ko neex lii xew. Kii di jàll ci sama ginnaaw. Gërëmee naa ko Ndeye Ndiaye mii nag. Waaye dama bëgg xam ñu xam ne tey seen xarit la, waaye seen tante la. Ma bëgg nag jàmm rek xew. Ndeye Ndiaye nga jug, yow ak Awa mi ngeen jox seen tante loxo, jàmm ni ñooy.
Yombe jóg bi doxu doguma la. Yàlla bu la Yàlla dog, ndax yow boo waxee ba pare sax man waruma ci teg baat, ndax yéen ñëpp suñuy kilifa ngeen.
Jërëjëf.
Nday sama xarit la, dañoo yàgg. Duma xaar ñoom ñuy ñëw di ma baalu àq, man maa koy baalu ji àq ndax man maay sëy.
C'est di jox ko loxo.
Waaw, yéen lan ngeen may escorter? Teggi leen ma seen loxo yi, teggi leen ma. Baal naa la. Jàppee ma la ko ndax sama papa meewu ale xale bu ko doom du ko doon.
Mooy yow.
Bàyyi ma.
Ndeye Ndiaye war nga
Mu ne déglu ko, mu ni bàyyi mooy lan?
Meewu ale.
Alib xale bu ko ñam dogay taxanti ko.
Xale bu la ñam du la bàyyi.
Ne ko Sénégal, Diouf bi may bëgg a joobe, réew mi xam na ko. Ne leen Kajoor, Bawol ak Siin Saalum, fu ne am na fa cër. Xoolal na loxo yi daje. Ku ci tàccu doo yore loxo. Ku ci sa xol le doo dee. Xoolal maa la mën, kenn du ko wax mu yéen. Ku ne xam nga ka la man dang ko dul. Wuy xalaa xalaa, ma diir bàjjo.
Xalaa xalaa doo fi jaar.
Dama cee yamam déet. Mën naa ndogu.
Waaw waaw.
E siiri baaco kay, kenn démulu bala. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Fi nga dugg neex na.
Toog leen, toog leen, toog leen.
Ma ne ko fi nga dugg neex na, tubaab
Tey waa mbedd mi sax buñ mënoon ñëw ndogu, dañuy ñëw ndogu ndogu.
Dëgg la.
Bari na de.
Weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.